Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dinañ génn, ndax Macky Sall dialogue bi mu wax ne bëgg na ko lundi wala mardi, sàkku na pour ñëpp bokk ci. Est-ce que bu nañoo xaar ñoom ñu génn tey wala suba?
Loolu léegi des na. Macky kenn du ko waatal dara.
D'accord.
Parce que Idrissa Seck, je me rappelle, mu mos a wax ne waxuma kii mutul mutul ngay dóor sa doom. Te nag Idrissa xam na ko bu baax. En fait xamante nañ plutôt nga xam na ko, xamante nañ ñoom ñaar bu baax a baax. Alors gaw ma ni ñëpp dana leen am ca réunion boobu mu bëgg.
Parce que am na ñu génn ne carrément ñoom ne demuñu ci ay candidats.
Non. Kaay sax ma wax la rek.
Waaw.
Li gën a solol nit ñi te ñu yàkkamti ko lool mooy xam nga dañ fi tëraloon ni dañuy dem élection.
Waaw.
Bien que demuñu campagne. Ba ñuy wax sax ne nañ dem RTS pour rien que mën a def seen déclaration de politique.
Waaw. Waaw.
Donc yooyu suñ ko xasee ba entamé, moo gën a solol nit ñi. Nit ñi dañoo toll foo xam ne nii dem élection rek ba jukkee ko ci lii nga xam ne nii moo xew ci réew mi. Alors daanaka loolu lañ bëgg. Donc man gëwuma ne sax ni ndaje boobu am na solo. Parce que boo gisee ñu bari bañ ko, dama ko jàng ci ñoom nag, génnewuma ko pour ñëpp def loolu. Doon na loo xam ne nii maanaam béy wees na mbuus bu ñuy seet.
D'accord.
C'est vraiment trop tard. Loolu ba mu ko waree def, du xaar ba le 25 passé mu ne daf koy def le 25 février, jour bi nga xam ne moom la ñu tànnoon pour voter.
Yàgg na. Waaw.
War a yeewu ay 8 heures du matin, dem ku nekk dem fi nga war a voter, muy ci urne yi, ngir tànn ki nga xam ne nii moom la ñuy soxla pour Sénégal.
Dem ci urne yi.
Nga jékki ba waxtu woowu, nga ni kaay leen ñu dialogue. Day nekk bi wees na mbuus.
D'accord.
Su ko defoon ci njëlbéen, bon, il a eu tout le temps de le faire, parce que kañ la conseil constitutionnel waxoon na ko au plus tard. Dégg nga, le plus rapidement que possible. Le plus rapidement que possible.
Waaw, ñu organiser Waaw, ñu organiser élection yi.
Waaw, na nga ko doxalee parce que décret bi nga génn jaarul yoon.
D'accord, dañ ko déjati.
Waaw, bañ ko waxee rek la waroon jël takkuwaayam Pastef am ak yëpp.
Waaw.
Dégg nga, na ma baal sax ci li may wax Pastef. Pour ñoom turu Pastef sax moom dafay gis gan ci ñoom. Bon, dañ ma baal, xëy na waxuñ la. Mais je dis que ni bay wees na mbuus. Donc woote dialogue, la ñuy njëkk laaj mooy dialogue lan ak lu mu bëgg ci dialogue bi. Waxu ko.
D'accord.
Dialogue lan la ak lan la bëgg ci dialogue? Fi nga xamee ni wax nañ la ci njëlbéen, sa décret bi nga génn dëppoowul ak li nga xam ne mooy yoon.
Waaw.
Doo waajal sa bopp.
Waaw.
Mooy li mu bëgg dajale ay journaliste wax leen. Mais ci biir wax ji ba muy jeexal, waxul mukk ne tel bés dañuy jël. Moom dafa ne day jël kàddu googu delloo ko askan wi nga xam ne ñoom la woo pour que ñu teew lu ñuy décider ci biir. Et après bu fekkee ni nanguwuñu dem defi loolu, mu jëlaat wax ji jébbal ko conseil constitutionnel. Boobaa ñoom ñooy xam naka lay demee.
D'accord.
Mais li wóor ba wóor, le 2 avril moom dana dem yoonam.
D'accord. Papa, foofu laa bëggoon ñëw ci 2 avril bi, parce que ñu bari nee nañ 2 avril le mandat Macky Sall di jeex. Loolu moom yaakaar naa ni kenn dootu ko, ku nekk dootu ci waxati. Mais dañ doon xaar mu démissionner le 2 avril, mais ni ñu déggee Macky Sall le président ba tey moom dañuy xamal que ni day toog ba keroog élection yi di am. Ban jàngat aussi nga am ci loolu te mandat am 2 avril la war a jeex?
Waxul ni day toog ba élection yi am.
Waaw, bi ñu déggee ci ay waxam dafa mel ni loolu la bëgg en fait.
En fait, yéen a ngi interpréter, mais balaa ngeen di interpréter, nañ xaar ba mu jukki ñu.
Waaw. D'accord.
Wala deux jot la muy def. Fii ba boobu, moom dong moo ko xam.
Est-ce que mun ñu woon wax ni day démissionner ñu xam lu mu bëgg a def?
Dama la wax affaire u Idrissa léegi, nee na xam na ko bu baax.
D'accord.
Te waxu saay mu tudd dóor sa doom.
Noonu la ko Idi waxee. Donc comme moom moo ko wax te xam ko. Donc nañ xaar rek.
D'accord.
Parce que ay pexeem ñoo rëy.
Moom Macky.
Abdoul Aziz mi nekkoon son conseil. Ba muy génn palais, daf ko wax, dénk ko ne ko Macky, bàyyil pexe, bàyyil pexe, ñetti yoon la ko lim, bàyyil pexe. Soo jógee jël sa waay soosu nga xam ne nii mu ngi dëkk ci buuru Gédé, buuru Gédé, buuru Gédé rek. Joo xam ne nii bu waxul dara loo xam ne nii dana ko dimbali en tout cas ba mu génn ci li mu ne.
D'accord.
Mais dafa mel ni que buuru Gédé bi mooy nekkal buur te lu la neex defal.
D'accord.
Mel ni loolu lay firi. Parce que am na ñoo xam ne nii nag vraiment, en toute sincérité, la leen gën a naqari sax mooy loolu.
D'accord.
Bu ñu la bàkkee dara rek di la ko taggee, nga yaakaar ni loolu nga. Dama yaakaar ni lépp lu muy wax, te li mu wax sax moom nee na ci njëkk lañ koy ñaanee.
Ci njekk, waaw.
Waaw, ci njëkk ak lan?
Loolu la waxoon ci dialogue bi de, nañ ko ñaan ci njekk.
Lépp ci njëkk rek.
Waaw.
Waaw, mais nag buñ koy waxit wala ñu koy def ci njëkk de, njëkk rek.
Ba dëgg koy delloo li nga xamante ni moom moo ko waxoon.
Ah, mais loolu buñ lay njëkk googu muy wut moom.
Waaw.
Mais Yàllaa ko moom. Ku mu ko joxul, soxlawul xëcc ak di ko wax nit ñi, parce que nit ñi ñoo moom seen bopp.
Dëgg la.
Xam nga ce qui est aberrant dans cette histoire, ngay xëcc loo xam ne nii Yàlla peut-être daf ko jagleel ñun ñëpp. Ñun ñëpp, c'est-à-dire askan wi yëpp. Bon, parce que même ci njëkk sax, fa mu ko dooree mooy ci waxi nag yooyu yëpp. Doo gis kenn ñëw daal di ne da ngay kii lii, ah, da ngay nangam. Non, yooyu bu ci duggee ñaanu la ci njëkk.
D'accord. Dialogue bi muy woote, dialogue bi muy woote tamit, xanaa du waxaat lool la ci njekk da ngeen ma xëy ñaan ci njekk.
Mais xam nga nag man, am na loo xam ne ba mu ci laajee du mu ci dugg, parce que bon, kii wax li Yàlla moom.
Waaw. Waaw.
Ne moom noonu lañ ko war a doxalee. Ak lépp lu ñu jëflante.
Waaw.
Sañ-sañ bu mu am la, bu ko neexee mu wax ko.
D'accord.
Mais man ma tekkil ko ko, du ma ci dugg. La mu ci bëgg a wax, na ko firil boppam moom. Parce que lu mu wax suba ba ngoon xam na ko. Ku wér la ci xel ak xalaat.
D'accord.
Loolu la nit ñi dem xam ko ci moom. Ba koy jaawalee naan c'est un fin politicien, mais c'est pas un fin politicien. Parce que bu nekkoon un fin politicien, lii mu dugal boppam ba war a jëm ci guuta, du ci dugal boppam, parce que jàmm la fi mu nekk bëgg. Billaahi, jàmm la bëgg fi mu nekk.
Moom la bëgg.
Jàmm lay wut.
D'accord.
Te li ko gën a intéressé, c'est une seule chose, mooy parce que hier j'ai vu benn vidéo boo xam ni daf ma jaaxal. Ki jëm Addis Abeba, loo yooti Guinée Bissau ba pare wàcc ak i valise, loo fay wuti? Te boo jógee foofu yaa ngi dem Addis Abeba.
Waaw.
Xam naa bu ko neexee jaar noonu. Mais la ko fa yóbbu, am na lu tax.
D'accord.
Loolu beneen wax la.
D'accord papa, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax aussi.
Loolu sax.
D'accord, mais.